Ba pare gaaw a daanu. Su may sëyeeg moom day gaaw a daan te xoolal condition bu ko neex lay sëyeeg yow, du xool bu xam yaa ngi ci yëg plaisir, du si xam dara. Préliminaire xalaatu koo def. May bés si man damaa sonn, billaahi, li may dund mag Yàlla rek ko xam.
Yooyu, ma chérie, nga jubali dem liggéeyi laa la wax. Bu fekkee nee na dalay fase si liggéey boobu ngay liggéey, wala mu jàpp la dóor la, nga dem police. Bis bu la dóoratee, ma chérie, muy liggéey beeg leneen, bis bu yëkkatee tee loxoom teg ko sa kaw, gis nga, bàyyi ko moom mu bàyyi la ay cicatrice ak ay tëndandiir, nga jubal ak moom police. Nga dem police ne leen sama jëkkër ma def nii, ah.
Policier la.
Policier la ba ci lan? Même bu dee policier la, bu dee policier la sax na ca lay gën a neexee nga dem porter ko. Bu dee police bu muy liggéey noonu, boo fa demee porter plainte, ñu ne du ca dal, ma chérie, yóbbu ko ci réseaux sociaux yi, dinañ xool ba xam moom policier wam boobu mu doon, ba xam moo ñu ëpp làmb ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi wala.
May wesi heure mu ko ñaanee baat, mu ne ma naa ko delloo lu ma joxoon de premier cadeau ba, loolu de moom fi bàyyee. Heure mu ko ñaanee baat, mu ne ma naa ko delloo lu ma joxoon, su ma ko delloowee naa génn këram, dootuma sëyati ak moom. Nga xam man gis nga damaa sonn, mënuma sax wax lépp. Bëggul ma génn, bëggul ma dem fenn. Sama kër yaay sax su ma fa demee daf may jox temps bu may ñibbisi.
Waaw.
Aussi heure bu ma jotee ak moom daf may dóor. Su ma waxee sama yaay, sama yaay na ma toogal nga muñ. Ndax bi mooy sama deuxième mariage.
Ok.
Sama premier mariage am naa ci doom, mais bii dama ba mu may doxaan 2 semaines lañ laa génn ak moom. Mu takk ma ndax suñu problème kër famille laa nekk. Suñu kër bëri problème, billaahi, xuloo, xeex guddeeg bëccëg. Ma bëgg a génn ci circulation boobu loolu rek man ci sëy bi.
Nga bëgg a génn, sa famille ne la du ca dal, sa yaay sax moo la wax ne du ca dal, n'est-ce pas?
Sama yaay moom ne du ma génnaat ci sëy bii nii, damay bis maa ngi dund lu nekk, muñ naa muñ ba bëgg a dee. Démb su guddi rek laa jotee ak moom, ma ne ko jëndal ma crédit ma woote, ma woo sama ñoom yaay ak sa famille pour ma déggante ak ñoom, ak man connexion rek laay am. Mu ne ma ba xam maa la war a jëndal crédit.
Yow da nga bëgg a dem liggéey, mu ne la doo liggéey.
Mu ne ma duma liggéey, te bu may takk boobu maa ngi doon liggéey.
Ñaataan nga am, ma chérie? Tu as quel âge? Ñaataan nga am?
23 ans.
Ñaata temps au mariage nga def nii?
Un an ak 3 mois.
Un an 3 mois de mariage. Kii bëgg laa egg fu la Yàlla eggul, ma chérie, pourquoi?
Ma bis ba pare sama papa dafa gaañu, sama papa jël nee na ma su ma tasee sama kër, sama sëy du ñëwaat, ma ñëwaat si këram.
Papa ji Papa jiitle, loolu mun nañ ko comprendre parce que kooku juru la.
xam nga lu may def.
Boo jurul moom munoo am affection, munoo compatir ci li xew feneen. Non, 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 du loolu, du ñëpp a koy def, du góor ñëpp, mais ça dépend ci sa yaay. Sa yaay ci boppam, moom ci boppam, du gis nga sa yaay la la wax, nee na la toogal nga muñ, n'est-ce pas? Cela veut dire sa propre yaay bi nga xam ne moom moo la jur ci biiram sax, li ngay dund bëgg a ju ko. Cela veut dire sa propre yaay bëggul sax nga génn ci sëy bi di dellusiwaat foofu, parce que yow kër ga da nga kaa xataloon, ah nga xam ko ñàkk koo bañ a xam. Kër ga nga newoon noonu, sa kër yaay ba da nga faa xata, da nga leen a xataloon. Moo tax fu mu ne nii kenn bëggul nga dellu si ba si sa propre yaay. Bul jooy, ma chérie, c'est la réalité. Gis nga, xam nga nooy def liggéey bii mu lay bañal, déjà bañ na nga liggéey te joxula duuli gat doomaraam jooju. Ni ngay def mooy nga yëkkati sa xot.
Te sama yaay kër famille gu mu nekk dafay wujjee, dafay wujjee, samay doomu baay ñëpp a nekk, ñëpp dañoo.
Sa yaay même bu wujjewul, ma chérie, sa yaay bëggul nga dellu si si kër gi. Kër googu fàtte ko parce que doo fa duggaat. Na leer ni midi. Kër googu kenn bëggu la fa, sa beau-père bëggu la fa, sa yaay bëggu la fa, ah.
Mais bés bëgguma fa sax delluwaat bi su ma amoon xaalis dama koy delloo premier cadeau bu ma joxoon, xaw ma càng bi dinaa uti fu ma dem toog jàpp sama ñaam bu.
Ma chérie, dama ne la Kër googu.
Billaahi. May dugg si sëy bi dama mel dama xamoon lii planning laa def, ma ne xaaral ma def planning bu xool kii jikkoom baax na wala baaxul. May bés mais sonn naa trop.
Ma chérie, demal nga liggéey laa la wax, génnal kër googu nga dem liggéey. Boo demee liggéey par force doole mbaam ba nga dellu si ba sa jëkkër jàpp la dóor la laa la wax, cicatrice yooyu mu la bàyyi noonu, lim lay def ci sa yaram boobu laa, demal nga porté ji ko plainte. Malgré que policier la, waaye porté ko plainte.
Maa lay envoyé léegi dóor yi ma doon dóor.
Sama kanam gi lu mu ko def ak sama
Envoyé ma, envoyé ma.
Xama envoyé la ko nii.
Envoyé léegi ma xool kay. Nga jongo ma, nga rafet nii rek, ñu jàppale di la dóor. Yow yaay doomaraam ci policier, imbécile bi nga doon. Sarab xoonu lii rek. Góor buy dóor jigéen, yow demoo xeex ak policier nga. Yaay doomaraam sa tuñ gu ñuul. Yow demoo xeexi jeeg sa morom yi de. Sa moromu policier yi ñu ngi toppatoo seen jabar yi. Yow moom yaay gëlëm ci biiri bëy rek. Doomaraam ji nga doon, jàpp jigéen di dóor. Yaay ñàkk jom.
Ah, ma envoyé la ko. Moom laay xool.
Man góor guy dóor jigéen mun na maa rey, je te promets. Góor guy dóor jigéen mun na maa rey, surtout góor goo xam ne da ngay user ci sa pouvoir. Cela veut dire doon nga policier, xam nga ne sa jabar ji de loolu da koy tiital, ndax danaan comme policier la, du ma ko yóbbu police parce que du ma ci jëlee ndam. Loolu la xam, moo tax muy xoggaleku di def yu fu doomaraam yi, ndax doomaraam nga. J'espère que yaa ngi ci live bi rek, imbécile bi nga doon.
Mais bi si envoyé naa la yeneen yi dafa sori, ndax loolu dafa yàgg tuuti, am na lu ma jot a envoyé moom.
Lan la la doon dóoree nii xanaa?
Loxoom de la ma jàpp di dóor ko def fan yi ma bis di ma dóor rek.
Waaye yow
Si ku ma jàppale rek laa bëgg.
Attends ma chérie, moom day ñëw nii rek jàppale rek dóor la.
Ma bis bi wax ak yow, boo ko tontoo mu ne la lu tax tontoo, boo ko tontoo nag mu ne la rek maa yëg daggal la saaga nde jàpp la dóor la bay bëgg a dee, nii la lay def.
Ma chérie, police sax bu fa dem, gendarmerie ngay dem. Gendarmerie, demal gendarmerie. Je sais pas ba xam gendarmerie dañ ciy porter plainte. Fii moom mën nga dem gendarmerie, fii moom buñ la tooñee mën nga dem gendarmerie. Police nag je sais pas, comme policier la, bul sax dem police, gendarmerie directement ngay dem. Ma chérie, gis nga, il faut, c'est malheureux ce que je vais dire moom, ça va choquer, mais wax dëgg Yàlla, gis nga liggéey boobu mu lay bañal noonu, ma chérie, suba xaw ma, je sais pas, suba jugal nga jël sa sac, nga bokk sa sac, ma chérie, nga jël tali bi dem uti ji liggéey. Gis nga boo dellusee ba mu jàpp la dóor la, gis nga dóor yooyu mu la dóor noonu, jarul sangu, jarul brosse, jarul fomp, deret bi nu mu mënti mel, fu nu mu la mën a def, ma chérie, jubalal directement gendarmerie directement. Booy dox di dem gendarmerie sax def ko. Yow oto sax boo ca duggee, oto sax boo fa duggee, ma chérie, boo nee nit mu fayal la, gendarmerie nga jëm. Sénégalais am na yërmande boobu, doy nañ waar, waaye mën nañ jàppale suñu morom. Boo duggee ci oto, buñ la gisee état bi nga nekk sax, ma ne la borom ñi dend ak yow ci oto bi dinañ la fayal ba pare gunge la. Boo xefee sax ñu gunge la nga dem porter ji plainte. Police bu fa dugg, parce que comme policier la, commune bi nga nekk noonu, bu fekkee foofu la nekk di liggéey, moromu policier mun nañ essayer di la di négocier, naan la di jéem a arranger, di jéem a arranger, te c'est pas la première fois mu dóor la.
Maa ngi si am na ñu ma la envoyé waat noonu, boobu karawaas la ma doon dóor.
Kii di du ko dóor ba gémmañ gi. Oh mais ça, elle a peur kay. Kii xale la, xale la, xale bu ndaw la. Lekki mooy doomu xaraam rek. Wuy sama ndey, nga ne lan la la doon dóoree nii, cravache?
Waaw, boobu yu may ñaareelu yoon mu may dóor.
Kii de comme yow nga jàpp sa doom rek kara fiile ko ba mu normal, loolu la ko def, yaramam bi yépp la yàq. Gémmañ gi moom la jàpp di ko kurpañ comme ku jàkkaarloog moromam, doomu xaraam bi. Ñaata am nga ne, ma chérie?
23 ans.
23 ans muy dund lii ci sëy, ñu jàpp ko di ko kurpañ nañ ko ba gémmañam gi kenn xamatul lu ay tuñam di nirool. Fii cravaché nañ ko ba yaramam bi yépp a tëndandiir. Parce que yow nee nga policier nga, ngay user ci sa pouvoir. Genre yi ñoo mérité buñ naan 72 heures, kii moo mérito 72 heures nag. Nga taf ko rek wane ko àdduna bi, fu mu génnati du fa jar. Lay kii mooy doomu xaraam rek. Yow moom dinañ la rey.
Ba pare neex làmmiñ samay waay suñu sama baaraay bi ñu wax ak moom Lu nekk la leen ñu wax, lu nekk la leen ñu wax. Billaahi, man damay sax waar, damay naan ma waa man dafa duma sax comprendre. Day fen fen mu ne man dama sikk, dama koy daf may wax lii may bañ.
Kii de Man sama yaram bi, xam nga lan la nekk di daw nii, je sais pas, maa ngi mel ni ku nekk ci biir néeg bi, maa ngi mel ni man lañ dóor, parce que kii gémmiñ gi nu mu tojee nii, leer na ma ne jëkkër ji da ko doon tiim.
di sant.
Te xam nga tiim jigéen ak góor doole, policier ak koo xam ne defoo dara, sa jëkkër jàpp la kurpañ, imagine nit tiim la di la dóor sa gémmiñ gi nii ci góor. Lay kii moo ñàpp ndayam rek. Yow yaay doomaraam dëgg. Pare nga jàpp nit ki, sa jabar, sa jabar nga jàpp ko, jël sa cravache, cravache ko. Kii photo yu ma envoyé, yaramam bi cravache yi. La ilaha illallah. Attends, sa yaay moom, waaye sa yaay sax, ma ne ko sa yaay sax, man dama ko, parce que xanaa sa yaay gisul lii ngay lii yëpp, wonoo ko sa yaay xanaa?
Ma ne ko sama jëkkër, dama ko doon dugal ma crédit, saaga na ma ci, defal na ma ci lu def na ma ci lu nekk. Sama yaay na ma waa toog rek nga muñ, Yàlla baax na, ku sëy di nga am lu baax.
Déedéet, dama ne ma chérie.
Sama yaay lii la ma wax daal.
Photo yi, photo yi, photo yi, ma chérie, xaaral, xaaral, photo yi si boppam laa bëgg a xam. Li nga ma yónnee nii, man may crise fii, laa bëgg a xam ba xam sa yaay jot na ci waaw wala déedéet.
Jour bu ma dóoree, jour boobu noonu laa dem suñu kër. Ba demee suñu kër, sama yaay woo yaayam moom si jëm boppam. Yaayam na ma problème xale la, nañu lijjanti rek, après ñu delloo ko, ndax xam naa jëkkër ji ni tayu ko. Billaahi, heure bu ma demee suñu kër, sama yaay na ma delluwaat nga toog nga muñ, xam naa tayu ko. Billaahi, man maa gis damaa sonn, damaa dem ba mënatuma, xajatuma sa suñu kër, ndax jaabante gi ma fay jaabante, na bëgg rek mu may ma baat. Te heure ma delloo, sama yaay moo jàppaat sama loxo yóbbu indiwaat ma fii nii may bés.
Yow de sa papa, c'est dommage ba sa papa dafa gaañu. Sa papa nag fii la baaxee woon, mu def yëfu kilifa.
May bés ba pare ama mag bu góor bu ma mën a waxal wala mag bu góor bu ma défendre, ama ko.
Kii mooy doomu xaram.
Mag bu jigéen mag bu jigéen bu heure bu ma ñëwee kër su may jooy ma ànd man jooy ba sonn, ndax moom mënu ci dara.
imbécile Kii kay doomaraama ko tane. Kii xaw ma sax ban moo laa koy wax ndax mu mën ban saaga laa koy saaga ndax mu mën koo toucher, je te promets. Parce que amul qualificatif. Góor buy jàpp jigéen di dóor, amoo qualificatif ak raison bu mën a tax góor amul droit jël loxoom di ko teg ci jabaram. Non, jabar ou qui que ce soit, góor moo warul dóor jigéen. Non, non, non. Wax ma laa nga jàpp sa jabar di ko kurpañ. Yow de yow, ah yàlla. Ay ak jabar yi ngeen di dóor de, ak jabar yi ngeen di dóor. Yow genre doomaraam yu mel ni yow, sama genre yi nga waroon tomber rek mbéj sax boo ma ko defoon ma wan la ne yow policier googu ngay jaay sax, yow di nga ñëw, di nga nekk au chômage de. Parce que yow bu ma jógee ci say affaire ba pare ci yow sax doo doye. Te du ma yem gendarmerie de, bu gendarmerie sax nekkee foofu di négocier, ma yóbbu la ci réseaux sociaux yi, fu ne laay joxe sa tur. Eh buy xanaa mooy tas bu gaaw bi, mooy tas bu gaaw bi. Sénégal moom ñëpp dinañ xam yow ban façon góor nga. Dóor yooyu nga ma dóor, fiile yi nga ma fiile nii, cravache ma ba sama yaram bi fépp dagg, ñu ne dee tëkkawaay, sama kanam gi yëpp nga tojati ko, sama gémmañ gi nga dóor ma ba ma xalangu, nga ne yow noonu day nul nii. Ah, du nulee noonu nag sama xarit.
May bés 2000 francs la may jox dépense, ma ñëw mu laaj ma weccet. Billaahi, li may wax amul, Yàlla bu ma fanaan tey. Barki Sëñ Babacar, 2000 francs la may jox dépense, ma laaj weccet.
Nu nee na nga dem tribunal. Kii ci boppam xale la, dafa 23 ans la, dafa ragal parce que jëkkër ji dafa yóbbu fitam déjà. Jëkkër ji dafa yóbbu fit bi déjà. Boo ko xool buy wax sax, gisoo ni muy loxee buy wax.
Am ku ma jàppale.
Dafa ragal, dafa tiit. Jëkkër ji dafa yóbbu fitam.
Ba pare maa gis am ku ma jàppale ko dëgg fa neex Yàlla, am fu ma jëm. Su ma amoon fu ma jëm sax, billaahi ma gàddu samay bagage génn kër gi.
Ma chérie.
Fu ma jëm.
Ma chérie, kër gi mënoo koo génnee nii te mayu la sa baat. Mënoo génn nii, sa baat bi doo ko jël. Non, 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 dama ne la li gaaw mooy liggéey boobu mu lay teree. Dama ne nga jug, comme amoo doom, yow am nga sax au moins intelligence boo xam ne dangaa takk sa biir, cela veut dire da nga def planification familiale, munoo am doom, pardon, munoo goo jur doom. Loolu rek yow alhamdulilah foofu. Mais problème bi mooy, ma chérie, actuellement nii mënoo koo génn si kër te moom munu laa buggu laa may baat, ndax ñaan nga ko sa baat. Mais ma chérie, dama ne la liggéey boobu mu lay tere, demal nga liggéeyi, jugal nga génn di dem liggéeyi.
Gis nga liggéey boobu comme dala koy tere te dafa ñeme dóore, ñeme kilifteef, di wane kilifteefam. Gis nga bis boo génnee di dem di liggéey ba mu jàpp la dóor la, ma chérie, boobaa nga dem directement gendarmerie. Actuellement mënagul dem parce que photo yi yàgg na, ça date pas de maintenant, du photo maintenant. Benn yoon la ko dóor, mu photo boppam, conservé ko, waaw.
Sama yaay mooy woo ci suuf que seetaanu sa live bi.
Kon de sa yaay ngi ci live bi. J'espère que sa wala dañ koo partagé live bi peut-être, wala ñu capture la envoyé ko ko. J'espère que yow moom sa yaay, yow moom yaay yaayu ndaw si nii, j'espère que yow yaa ngi ci live bi, parce que irresponsabilité mënul weesu lii. Bu dee yow jëkkër moo la gënal sa propre doom ji nga xam ne léegi ñu fiddaawu ko fa mu nekk noonu, nga wax ñu taabul bële ni mu méttee, ëmb 9 mois, nga bëgg a jël sa doom ji tayle ko parce que lan? Sa borom kër nee na sa doom ji du dugg ci, mais juru ko, c'est normal moom mu xalaat loolu, mun nañ ko comprendre. Waaye yow en tant que yaay nga nar a jël sa doom ji parce que daf la xatal. Doom nan la lay xatalee? Magum jëmm, magum jëmm muy dund lii, jëkkëram di ko jàpp, di ko kurpañ ci biir néeg bi ba muy bëgg a dee, di ko cravacher, mel ni ku jàpp doomam di dóor. Yow yaay ji nga toog di seetaan sa doom ji ba bés bu ñu la nee sa doom dee na, nga ñëw fii fas yéene bënn sa rongoñu seytaane yooyu pour lan la? Yii ngeen mën, yii ngeen mën, façon yaay yi yii lañ mën. Seen jëkkër seen bànneexu kawlal moo leen gënal seeni doom. Man je comprends pas façon yaay yi, mënuma ko, je peux pas. Yaay boo xam ne sa propre kaw si yow neex-neexu kawlal moom ngay jëndee sa tranquillité njaboot, parce que sa doom ji génn na rek nga bëgg koo jallax ca xaj dundal. Bu ñëwee nga ne ko muñal, mais am na lu ñuy mën am muñ, am na lu ñu mënta muñ. Yow moom yaay ji bu ñu la jàppoon di la kurpañ, di nga toog di ko muñ foofu. Bu dee mën nga ko muñ, loolu yow la concerné. Mais sa doom ji, xale bu ndaw, xale bu ndaw, jëkkër ji di ko mbugal, kii bis dina jot maara day taali, mu xëy rek ñu ne leen damm nañ ko, piital nañ benn bët bi, wala ndiggam bi mënatul, wala ay tànkam damm na, parce que jëkkër ji ci mandargal ko la jëma. Bu ko faatul moom, bu ko dóorul ba mu dee, ci mandargal ko la jëm. J'espère que nag yow yaa ngi ci live bi, wala dañ la ko partagé, wala dañ laa capturer li fi li kii di wax, yóndee la ko. Réagiral de. Kii de bis boo ko seetaanee ba mu gaañu, gis nga sa rongo ñu seytaane yooyu, Yàlla na doon dëtt buy génn ci sa bët yooyu. Kii bis bu ko kii dóoree ba mu dee, wala mu màndargal ko ba dootul mënati dox, wala mu piital ay bëtam, wala mu dem loxoom wala dara, rongoñ yooyu ngay génne Yàlla na doon dëtt wala mu doon deret buy génn ci sa bët, bëtu seytaane yooyu. Sa bëtu seytaane yooyu di seetaan sa doom ji ba lii yépp dal ko. Waa ay ca na neex. Yaay ju irresponsable moom fii lay commencé. Yow mën nga dem ëmb 9 mois ni mu méttee, dem accouchement rek, accouchement douleur boobu nga xam ne mënuñu ko comparer ak benn douleur ndax métti. Nga jur sa doom kawlal, awra góor gënal la sa doom. Waa ay ca na neex, ma ne ko ay ca na neex. Irresponsabilité bu ñu waxee ñu naan ay doom doj, waajur doj laak, waajur xeer laak, waajur day laak, doxat la, yooyu noonu conneries yooyu, xeer ak doj yooyu ci waajur bu responsable, waajur bi def lu war. Waaye waajur boo xam ne awra góor moo la gënal yow sa propre doom, waa ay ca na neex. Yow ma la xiyaam dina métti de, dina métti lool te tàng, dina métti te yàgg. Ma chérie, en tout cas courage. Man wax naa la nan nga war a def. Defal loolu sa jëkkër, bis bu la tegatee loxo, même bu dee demoo liggéey, bis bu la tegatee loxo, bu fa xaar yaay, bu fa xaar papa, bu fa xaar kenn, ndax amoo kenn ku la jàppale, yaa ko waxal sa bopp. Fi mu ne nii yow dong yaa mën a dimbale sa bopp, yaa mën a génnee sa bopp ci lu métti lii ngay dund. Bis bu la sa jëkkër tegatee loxo, ma chérie, demal directement gendarmerie nga porter ko plainte. Bul xool ma Samba, bul xool ma Demba, te bul négocier ak kenn, bul chercher sax à comprendre. Te booy génn sax, bu ko ne gendarmerie laa jëm wala fenn, moom na xalaat ne comme d'habitude boo génnee sa kër yaay nga jëm, ndekete yow yaa ngi dem gendarmerie porter plainte. Ok, mais sérieusement, man genre cas yi rek ñoo mën a dagg sama xol. Man yaay bu irresponsable rek laa bañ, je te jure. Yaay buy jëndee jëkkër ak ay doomam, non, man loolu mun na maa faat. Góor boo xamante ne tey mun na nekk ak yow, suba mu jallax la ca xaj. Waxuma laa du sax papaam, du sax papaam. Papaay jiitle bu la naan sa doom ji bu fi duggati, yow nga ne da bon damay toog sëy parce que sama jëkkër bëgguma mu fase ma. Léegi nga tayle sa doom jooju, sa doom ji cela veut dire fu mu nekk na fa dee, yow nga nekk ci sa nafsu bakkan. Waa ay ca rek.